Salaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, dal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Dañ koy daal di tàmbali ak juróom-ñeenti député yi war a dooleeku ci 165 yi nekkoon fële ci Assemblée nationale. Loolee sax moom moo waral kii di ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome daal di woote ak ñi nga xam ni ñoo war a bokk ci élection législative yi ñu dëgmal. Loolee sax de li ko waral bokk na ci yokkute gi nga xam ni population bu Sénégal ñu ngi koy yokk ak création bu département bu Kër Massar. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di tàbbi ci 7 tonnes de drogue ak médicaments yu baaxul yi nga xam ni daal dinañu fas yéene waa direction régionale bu centre subdivision de Kaolack bu douane war a taal ci diggante axe bu Kaolack ak Ndiaffate. Niki alxames ji la ñuy amal jële jëf ci teewaayu monsieur le gouverneur de la région de Kaolack, Alioune Badara Mbengue. Teraanga weeru koor, ñu gën ko xam ci suukaru koor, lëmbe sunu réew mi, farata la am déet, ak naka la ko askan wi gisee? Dañ ciy teewlu reportage bu Adja Astou Samb.
Suukaru koor nekk lu ñuy ràññee lool fii ci biir Sénégal ci diirub weeru koor. Lu ni mel ñu jublu ci li nga xam ne moo di rataxal diggante yi. Mu mel ni suukaru koor ca ñañ ko gën a séentu ñooy sëyaan yële. Ba ñu amalee ab doxantu, soxna yi ñu dajel ak ña nga xam ne ñoo di goro yi daal di nañuy yëy yàbbi ca mbir mi.
Ah, suukaru koor de, liñ ci xalaat bëri na. Su fekkee ne Yàlla rek moo tax ñu koy def, suukaru koor war na am. Mais bu fekkee Yàlla génn na ci nag, su ko nit ki deful nga di ko indil ay problème ak di ko xas ak di ko ŋàññi, loolu moom jaratu ko. Lépp lu nit di def rek, Yàlla moo tax nga di ko def. Rataxal diggante la. Sëy ku koy def rek war nga mun a def cadeau, genre cadeau boo xam ne ci say goro wala say njëkke dina rafetal diggante bi ba seen nekk mën a neex, ànd bi neex, nga ànd jubóog sa borom kër. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye donc bu dépassé loolu moom, dañ koy war a mën a bàyyi, ndax lu nar a créer problème ñu teg ko fële.
Dadul farata sax, ndax bokkul ci sëy. Dafay nekk ne teraanga joo xam ne nii la rek lañ ko bëgg a appliquer ba saxal ko ci nii, ba tax na mu ngi bëgg a yàq suñu sëy doom yi, te du farata. Parce que jamono toll na foo xam ne nii sukkaru koor du force. Ku yërëm sa doom te nga xam sa doom buñ ko defoon du la neex, bu ko teg doomu jàmbur. Xëy na nag teraanga la, ku ko xam ba jox ko wàññiwul dara, mais ku ko munut tam bu mu la tax jamais nga def loo munut.
Ah waaw, suukaru koor bi de, li ma ci xalaat mooy suukaru koor bañ ko daan def, c'était pour ñu gën a rataxal diggante yi entre goro yeeg seen njëkke yeeg belle famille bi. Mais léegi li ma gis ci suukaru koor, dañoo dem ba fàtte ni aada booboo taxoon ñu koy def. Léegi nag liñ koy tax ñu koy def mooy puukare ak teg nit ki lum àttanul ak gistal. Loolu laa gis ni léegi moom lañ defee suukaru koor. Ba dem na ba rivalisante sax dafay am ci biir kër yi, dem na ba aussi jëkkër ak jabar di ci am problème ngir suukaru koor. Te je pense bien que ni biñ demee ba di ko doon def pour defar kër yi la woon, waaye nekkul pour yàq.
Soxna siilee daal di nay ne jëkkër yi comme seen doole bariwul, goro yi waruñu séntu li nga xam ne moo di suukaru koor ci seen jabaru doom yi lee di ay sëyaan.
Suukaru koor daal ci boo ko amee war na, boo ko amul nag wàcc na la, ndax suukaru koor du force. Waaw, loo xam ne teraanga la rek, soo ko amee joxe ko, soo ko amul nga bàyyi. Jamono ji fi mu ne naqari na naqari joo xam ne affaire suukaru koor yi mën nañ koo bàyyi sax bañ koo joxeeti, ndax góor ñi fi mu ne nii jigéen ñi la ñuy daw di li daw tës tësi di jox seen njaboot yi. Góor ñi dëgg la ñu ngi joxe, waaye jigéen ñi tam ñu ngi góorgóorlu di liggéey, takk seen ndigg di liggéey. Li ñuy liggéey nag xaj na ci njaboot gi. Suukaru koor moom du force moom.
Yaay booy bile moom daal di ne xamale ni ko suukaru koor moom moo koy jox ñi nga xam ne si ñoo di ay goroom, ndax kat teraanga weesuwul jóge kër ndey ak kër baay daal di ñëw ca wetam.
Ndax xale yi dañoo bàyyi seen kër yaay ak seen kër papa yi ñëw ci ñun, ñu nekk seeni goro. Ñun ñii ñoo leen war a jox. Xale yi amuñ dara, seen jëkkër yi seen doole bëriwul, li ñu mën ñu ngi leen koy defal. Ma bëgg nag képp ku ci yor goro nga bu ko teg dépense di ko laaj suukari koor, muy dem di lebi di ko lijjanti, te dëkk bi neexul, dëkk bi neexul. Kër yi dañoo war a def lu ñu am ak lu ñu Yàlla jox ñu yemale ko ci suñ doole yi. De réew mi moo tas, bu loolu am ci sa kaang mi rek mu yegg si. Ñun nag buñ sañoon goro yi ngeen jàppale xale yi, amuñu ko, munuñu ko, li la ko xañ moo ñu ko xañ. Jàppale leen xale yi comme ñu ngi ci kër yi daal, bàyyi seen yaay ak seen papa di ñu toggal ay ceeb yu neex. Fi mu ne nii man mii maa war a jox sama samay goro, sama doom moo war a jox jabaram mu jox ma. Te.
Ay xale lañ, seen doole yi bëriwul, nañ leen muñal xale yi.
Jërëjëf Adja Astou Samb. Kii ci fii ci diwaanu Kaolack, kii di Ablaye Xuma nekk responsable politique bu APR daal dina yëkkati ay ndimbal jox ko askan wi. Ci ndimbal loolee ñu mën cee nemmeeku ceeb, diwlin, meew, naka noonu ak tàndarma. Loolee sax nekk loo xam ne askan wi rafetlu nañ ko bu baax. Fële ca Burkina Faso, kii di seen ancien président bi di Blaise Compaoré daal dinañ ko condamné à la réclusion criminelle à perpétuité. Loolee sax de ci ak leeral day mel ni dañ ko daal di tëj ci giiru ko dundam. Loolee mu ngi tàbbee ci ab procès bu ñu amaloon jëmale ko ci faatub kii di Thomas Sankara, moom moomee sax nekkoon na njiitum réew bu Burkina Faso. Loolee sax la ñuy daal di jaar daal di jublu ci xibaaru tàggat yaram yi. Ci xibaaru tàggat yaram yi dañ koy daal di tàmbalee ak agent bu Ismaïla Sarr, kii di Thierno Seydi. Nee na moom moomee di Ismaïla Sarr daal dina jot bon de sortie wam fële ca Watford. Loolee dina ko permettre mu mën a dem ci beneen club boo xam ni daal dina ko soxla. Bu Ismaïla Sarr di génn, kii di Cheikhou Kouyaté moom daal dina jege lool ab prolongation pour mën a yokk lii di contrat am fële ca Crystal Palace. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy tàbbi ci première journée bu match aller yu Ligue des Champions. Équipe bu Sadio Mané bi daal dina jàpp ba Benfica ci seen biir dëkk, duma ko ay duma yu métti, loolee toll ci 3 bal ci 0. Noonee sax la ko waa Manchester City defee ñii di Atlético Madrid, 1 bal ci 0 lañ ko dóor moom moomee. Ñuy xaarandi niki tey bu 19h jotee deuxième journée bu match aller bu Ligue des Champions, Chelsea bu Edouard Mendy war cee tase ak Real de Madrid bu Benzema. Naka noonu Villarreal bu Boulaye Dia war a tase ak Bayern Munich bu Bouna Sarr. Mbokk yi, ci tàggat yaram boobee la ñuy daal di buurale sunu jotaayu xibaar, gannaaw bu ñu sante équipe rédactionnelle bu ñu ci àndaloon, naka noonu équipe technique bi ba liggéey bi mën a yemu. Dañ leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.